Boo téye tàndarma, lan ngay wax balaa tàndarma bi dugg sa gémmiñ?
Ci loolu loolee.
Damay nekk ci wax.
Jàkka ja laa koy bàyyi rek.
Jàkka bi dugg sa gémmiñ, looy wax?
Allahumma barik lana fima razaqtana wa zidna, barik lana razaqtana wa zidna khayran minhu.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu.
Waaw.
Wala fo bugguma damm araf yi. Waaw, iskiira afartu, iskiira afartu, iskiira afartu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Laka sumtu wa bika amantu.
Ala rizqika aftartu.
Malaka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika akhtar akhfir li ma akhfir li ma akhfir li ma akhfir li ma qaddamtu wa ma akhart.
Balaa maa ndogu. Allahumma laka sumtu, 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 sumtu. Wa bika amantu. Ala sfirik me sfirik me sfirik me sfirik me maa qaddamtu wa maa axartu.
Kii affaire boobu noonu. Allahumma laka sumtu.
Waaw.
Jeex na.
Yow boo wooree ba pare, balaa ngaa ndogu, lan ngay wax?
Allahumma laka sumtu. Sëriñ jàpp naa ko.
Ca gars yi ñoo ñëwaatoon tey fii ci marché tiktokers yi, ànd tànn ak ñoom. Xam nga ñoom dañoo baax. Tey dañ leen di laaj question, est-ce que ñoom la moo leen tere woor, ak laaj leen balaa ngaa ndogu lan ngay wax. Waaye man mii dina laaj question boobu, xaw ma ko, ndax xaw ma allahumma firlihi wa ma xaddamtu, allahumma laka sumtu wa bika amantu. À suivre daal, seetaan leen affaire bi, nañ ko def. Jufaay saf nga.
Maa tey.
Nga ni?
Maa tey.
Bon, encore ñu ngi ni taxaw ak Ndioufay, moom il fait partie des influenceurs yi nga xamante ne ñoom nee nañu ren fas nañu woor benn bés.
Non, man moom ku ma xam-xam ne dama am jom.
Waaw.
Woorkat dëgg laa.
La moo tax wooroo leen tey?
Non, dafa am lu ma yëg sama yaram bi fan yëpp, muy daw sama biir yaram, te xam naa lu may teree woor la.
Loola la.
Non, feebar la rek, feebar bu dee sama biir yaram.
Léegi man laaj
Day jàpp sama karaw mu metti.
Sa karaw lay jàpp?
Waaw, fi muy jàpp ci man bëri na. Léeg-léeg damay jékki-jékki am ay frisson de poqataan.
Frisson yi la.
Poqataan am ay frisson, ma xam ne lii lu may teree woor la. Waaw, te xam
Léegi man laaj la, balaa ngaa ndogu, boo téye tàndarma, lan ngay wax balaa tàndarma bi dugg sa gémmiñ?
Ci loolu loolee.
Damay nekk ci wax.
Jàkka ja laa koy bàyyi rek.
Jàkka.
Ah, man surtout pas jàkka ji laa toog ci wetam rek, bu waxee pare rek ma ànd ak moom lekk.
Lan lay wax?
Allahumma laka sumtum wa bika amantum tum tum wa bila rabbika furxuntum. Ah booy, yéen a may wax loolu xam.
Waxal loolu, allahumma.
Waaye ba di nga xam.
Jàpp ci waay.
Allahumma.
Waaw.
Waxal.
Yow yaa koy wax, man kay yow laa wax laaj.
Mais comme que Qatar gi lan tombé, bu ñuy wooree nañ leen wax bonjour Qatar rek nii, bonjour Qatar. Rio Cissé moo jaar ci maya bi, maa ngi koy siyaar di ko sant bu baax, Alaaji Rio bu baax mi.
Bari nga de.
Nour, yow lan moo tax ñu football nga jël appartement?
Nga ne, nga ne.
Nour, yow lan moo tax ñu ñëw pour football? Ci defal ndànk rek suñu match bi. Nour, nga jël appartement pour tey nga tëj saison.
Non, man mu tëj saison.
Lan moo tax loolu?
Non, man su Yàlla rek.
Ak sa diggante Yàlla, say sticker supprimé nga ko yow.
Barki, non, non, sama boo ñëwee moo woon la léegi wala neexee.
Léegi waaw, léegi dama léegi wan leen historique yi ak indi téléphone Dioufay.
Man yoruma téléphone, yow gënal.
Déedéet, comment téléphone kay
Kii dafa bëgg di tuumal, maa ko gën a sadik. Salaamaaleykum gars, maa leen ziar de.
Mais la moo leen tere woor?
Di ziar di bool sama waajee.
La moo leen tere woor?
Waaw, mais gisuma weer wi.
La mooy gisoo weer bi?
Waaw, mais man gisuma ko, gisuma man xam ne ku maanu.
Waaw.
Ngay laaj. Ma laaj naa ku maanu.
Waaw.
Nee na gisu ko.
Kan nga laaj ku maanu?
Woor.
Kan moo maanu?
Ah, moom man grand frère la de. Man nekk si suba rek.
Léegi yow.
Jamonoy maam nee nañ. Bu Màkka musaan woor, la lendemain Sénégal di woor. Loolu jamonoy maam ba léegi loolu la ñuy wéyal nag.
Léegi yow, bu fekkee da ngaa woor, avant ngaa ndogu, boo tee tàndarma, lan ngay wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu.
Waaw.
Voilà. Fo bugguma damm araf yi. Waaw, iskiira afartu. Faxfir li ma qaddamtu wa ma axartu, loolu la laa wax. Xaw ma loolu la xamoon noonu, Yàlla na ma jégal daal, bu baaxee bu dëngee ñu xam ne man la, bu baaxee ñu xam ne Yàlla la.
Léegi répété waat ko.
Du ma ko waat, xanaa nga dof yow ba may dem.
So ndoot ni nga sonne ci match bi nii, boo dugalul dama lay bàyyi. Ndeysaan, sonn nga ci match yi nag.
May dugal deux, deux et demi rek laa dugal deux.
La moo tax wooroo tey?
Ah.
La moo tax wooroo tey?
Non, man ndigal laay xaar, sama sëriñ nee na ma suba laay woor.
Suba ngay woor? Suba ngay woor yow?
Suba, incha Allah.
Léegi yow boo wooree, balaa ngaa ndogu, lan ngay wax? Boo téye tàndarma, balaa tàndarma bi dugg sa gémmiñ, looy wax?
Allahumma barik lana fima razaqtana wa zidna, barik lana razaqtana wa zidna khayran minhu. Bismillah.
Beneen la.
Xoolal, ñu dañoo jàng de.
Allahumma, mais la moo tax gars yi di wax allahumma laka sumtu?
Ala wooy wooy, eh, coupé.
Waa juum na, waa juum, juum day am. Non, dama juum day am. Fii ma razaqtana wa zidna. Non, du loolu, du loolu. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wala rizqika aftartu faghfir li ma qadamtu wa ma axartu.
Bismillah.
Bismillah.
Kamal may équipement.
Man Koulibaly. Koulibaly, Koulibaly.
Bi ban équipe la?
Bi équipe nationale la.
Koulibaly moo la may équipement bi.
Koulibaly moom mooy équipement bi ko mooy loolu.
La moo tax wooroo tey?
Non, tey du sama jour woor, man du ma ibaadu. Man du ma
Basir yëngalal sa ndigg.
Amoo jom, amoo jom, amoo jom. Posel say question ma def. Amoo jom yow, da nga amul jom quoi. Loolu rek mooy sa problème.
Léegi yéen ñaar ñii dama leen di laaj kenn par kenn. Boo wooree balaa ngaa ndog la ngay wax?
Boo wooree balaa ngaa ndog.
Waaw.
Da ngay naan bismillahi rek.
Non, non.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma xaddamtu wa ma axartu. Nga ni ko bismillah.
Nga dugal tàndarma bi.
Waaw, nga dugal tàndarma bi daal di naan ndox boo paree teg ci café. Boo amee mat leen jàllale ko.
Waxaat ko. Allahumma.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ala rizqika aftartu. Sama xel may neex. Sama xel may neex.
Yëngal ñu ndigg rek.
Non, non, non. Non, c'est que xam nga rek nag tamit mooy loolu quoi.
Dafa mel ni pro yi agsi nañ de.
Macha Allah.
Penn kaay. Penn kaay.
Penn kaay mais
ay yow penn ngay.
Mon cher, tout court.
Mon cher, tout court.
Comment tu vas?
Yow nga ci gént yi.
Alors waaw, affaire gént mu ngi si yoonu nekk léegi nag parce que kii Zara envoyé na message, nee na ma par force loolu force la damay jox ko.
Ban Zara?
Zara Jawar Cheikh Kouyaté.
Mais bu fàtte ne que man tamit am naa ci wàll de.
Yow loo ci am? Waaw, bu ma kiiwee bu ma joxee téléphone naa la may nga woote crédit. Yow sama waay nga, yow mënoo loolu, mënu ma la koo bañal.
Mais la ma tax wooroo tey?
Waaw, man nag Touba laay xaar, man moom Touba laay xaar, waaw.
Léegi yow boo wooree ba pare balaa ngaa ndogu la ngay wax boo tee tàndarma yi?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Bismillah. Dog jot na tout court.
Damay bañ sama baat bi dama comment t'appelles?
Diine la xaw ma si lu bëri de, man Ahmed Ghazali.
Qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Je suis étudiant en troisième année.
Bonne faculté?
IAM.
Tu mesures?
Business Administration.
Ñaata ngay mesurer?
Man 1m99.
1m99.
Waaw.
Tout court.
Tout court.
La moo tax wooroo tey?
Ah, man maa la ko wóoruma tey. Man maa la ko wóoruma. Ah, est-ce que man waxuma la ni wóoruma.
Léegi puisque da ngaa woor.
Waaw.
Boo wooree balaa ngaa dog la ngay wax?
Booy dog. Bismillah allah sumtu. Aftartu. Faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Wala du lool?
Loolu la. Ah, wutal ma poudre, al ma fa poudre. Waaw, man di poudre. Ngir Yàlla damay
doomu daal, doomu daal. Garaaw garaaw.
Ogo. Ogo na ko.
Nice.
Bon, présentement ñu ngi taxaw ak Ogo. Ogo moom mooy borom poudre bi. Moom nee na ren influenceur la, waaye dina wax réew mi yëpp bu kenn woor.
Bu kenn woor. Bu kenn woor ren.
La moo tax?
Maa des lépp. Lépp maa ko des. Lépp maa ko des.
Ogo yaa des affaire bi.
Lépp maa des lépp. Wóor na borom daaru maa des.
Léegi Ogo, puisque da ngay def sa kanam poudre, balaa nga ndog la ngay wax?
Balaa maa ndog. Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu. Ala explique ma xananto ma xananto. Ala explique ma xananto ma xananto. Bismillah, ndog jot na si Dakar ak li ko wër.
Du noonu de.
Allahumma laka sumtu.
Waaw, allahumma.
Laka sumtu. Laka sumtu. Laka sumtu. Wa bika amantu. Wala sirki mi naa xananto. Wala explique ma xananto ma xananto. Ah, du noonu. Bismillah, ndog jot na.
Ndog jot na. Eh, Dib Junior anam woo leen ma Dib Junior.
Booy taay looy wax? Boo sëggee nii, boo defee nii looy wax?
Non.
Léegi yéen man ci weeru koor bi rek Dib da nga fas yéene woor ren?
Damay woor kay. Damay woor kay.
La moo tax ñu lay woowee Dib Junior?
Loolu laa tudd.
Mais ñu benn liiwu Dib.
Non, bàyyi noonu mu sedd rek.
Léegi boo wooree ba pare balaa nga ndog la ngay wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu, bismillah. Ndog jot na si Dakar ak li ko wër.
Non, am na lu des de.
Non, man loolu laay wax man.
Non, non, allahumma laka sumtu bi nga am loolu yomb na.
Allahumma laka sumtu wa bika, allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ndog jot na si Dakar ak li ko wër, bismillah. Wa ala rizqika amantu.
Lépp amantu la.
Mais doom day naka droit bi?
Bàyyi leen di wax waxi droit.
Naka fag droit?
Droit du yëfi nit. Ñun instant bi ñun xoolal bàyyi nañ psychologiquement, ñu bàyyi nañ bu yàgg. Instant yi jëmm jee fi des ñuy dem ak a ñëw nii rek, mais bàyyi.
La moo la tere woor?
Woor pour lan? Lu may doon woor? Da gisaguma weer nu may woore.
Mais weer bi feeñ na Yëmbal te Yëmbal ak Mbaaw soriwul.
Gisuma weer de. Man ñu ma dëkkal loolu nee nañ vidéo bu yàgg la. Vidéo bi nekk fake news la.
Léegi yow bu fekkee da ngaa woor, balaa ngaa ndogu la ngay wax?
Su may.
Boo wooree ba pare, balaa ngaa ndogu la ngay wax?
Looy wax foofu?
Boo téye tàndarma bi, am na looy wax?
5 heures du matin.
Non, boo ndogoo ba pare.
Waaw, dégg nga, déglu rek, 5 heures du matin. Ba 19 heures. Nga xiif. Foofu la fay wax, doo ñëw rek lekk.
Non, mais am na looy wax allahuma.
Quoi?
Allahuma.
Da nga naan bismillah. Da nga ne bu kii affaire boobu noonu. Allahumma laka sumtu.
Waaw.
Jeex na.
Mais am na lu ci rek nga la jàng.
Ah, boo nee allahumma laka sumtu wa bika amantu rek, foofu rek yéene gi àgg na foofu, amatoo loo fay doole.
Booy bi mbaam la. Xam nga fan yii la moo tax nga war a simple.
Waaw.
Matar, ñëpp xam nañu étudiant nga.
Waaw.
Fan nga logé. Te self ngay añee, argentin yi ngay ndekkee. Yamal.
Xoolal li ngay wax.
Ah.
Yaa ngi wax lu garaaw. Self boobu ak argentin yi. Woo, mais ñooñu lu leen dal?
Mais ci ceebu self.
Non, ceebu self boo paree dañ lay jox mburu. Dama leen a bëgg. Ñoom da ngay lekk ceeb ñu jox la mburu, laax, mbaxal, loo lekk dañ lay jox mburu. Je les fan, dama leen a bëgg.
Mais mos nga lekk ceebu central?
Waaw, lekk naa ceebu central, nante laa nag, ni may gisee nii bande laa.
Da ngaa war tey?
Non, wooruma nag.
La moo tax wooroo?
Waaw, man nag dama parewul quoi. Sib si meew bi laa xëddee te kiiwuma. Xam nga rek sib si meew bi tamit.
Léegi yow boo wooree ba pare, balaa ngaa ndogu la ngay wax?
Ah, allahu malaka surtout. Sëriñ jàpp naa ko, jàpp naa ko. Sama day kay. Mais bëgg naa la.
Allahumma laka.
Nee na nga bind ko fii sa numéro.
Ndeysaan, xoolal lii. Ñun lii lañ bëgg. Wër naa ay alo bi. Matar nga tudd. Oh, turandoo ngi nii. Matar ci loo ne?
Bindal ko numéro bi.
Ma bindal sama numéro. Oh là là, lii daw na yarama. Franchement, xale yi 158 28 30 am jox ko. Wax na ma woo à tout moment.
Allahumma.
Laka suntu. Wa bika amantu. Wa xawma loolu noonu.
Non, Matar, da ngay wax ba mu set allahumma.
Waa kii damay booleeg Yàlla, damay booleeg kii.
Allahumma.
Laka suntu.